Pour toutes vos publicités, veuillez nous contacter au 33 951 30 84 ou au 77 333 67 15.
Nakara tiis lay àndal, ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul, neexul waay. Nakar du nekk ak jaamam, may jaamu Yàlla nakar di ma ut ma koy daw waaw. Ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo muy jàmma wala or, bànneex a gën a cher liggéey teral yaay jee, sama yaay jee, man bëgg naa la, bëgg naa la. Xippil sikkil xool, mbëggeel fu ne lay aw ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome. Yow sama waay nga, waayoo naa la. Aye aye waaw, wow wow wow, yeah. Aye aye wow, yeah.
Waaye ñëw rek dugg sama néeg bi rek toog sa ngéem nii, lu xew?
Yaay. Yaay, dégg naa kii moo feebar.
Ku feebar? Dégg nga la?
Kii yaay Nabu yaay.
Ah, dafa feebar.
Waaw, dégg naa moo feebar ba dafa sonn ba dafa manqué deret.
Manqué deret de ñëpp a koy def, na jël fer.
Yaay, xam nga ne loolu bu doon ay fer rek jub na, waaye dafa manqué deret, foog ñu may ko deret, te man ak moom ñoo bokk benn groupe sanguin.
Waaw, salle bi boo doon tëj. Umar, Umar.
Y a quoi encore? Ma mère, lu tax amuloo civilisation? Nit mi ngi nelaw, da nga yuuxu heure bii. Yow nag vrai baadoola nga. Naan baadoola xamul yàlla, da ngay joow muy joow. Yow vrai baadoola nga mère. Wala ak waxee nànk.
Xam nga baadoola mooy xam moroomu baadoolam. Man daal xeexuma xuloowuma, dama ñëw di dugg ci salle bi, ñëw fekk ñu tëj ko. Ma lay laaj ku tëj salle bi, man loolu laa la doon doy.
Caabi bi mi ngi nii. Mais non, maa ko tëj.
Pour la?
Mère, nit ku baax da ngay am civilisation. Mais salle bi kenn du ci lambar lambar, dugg ak génn bi dafa doy. Yow fi ngay lekkee, fi ngay naanee, fi ngay seetaanee filmu tubaab bi, te am na loo xamante ne dafa ñaaw te jeggati.
Dégguma la da nga ni yow nu ngeen di bokkee groupe te moom mu nekk géer, yow nga nekk tëgg, wala nga fàtte ne yow tëgg nga? Danga ko fàtte. Eh, sigil nga xool ma, xam nga lu ma la bëgg xamal, ngay manqué na juróomi ñett di séddoo. Xam nga lan laa la bëgg xamal, sa tànk bii bu ko fa dëgg, ndax man mii sama tànk bii duma ko fa dëgg. Yow Kalidou, yow di nga xalaat yow yaayu Nabou li mu la def ci digg dëkk bi yépp, ndar koor ñépp ku la war a woon xam ne tëgg nga sax xam ne tëgg nga, wala tëgg gi nga doon danga xeeb sa bopp léegi lan la? Tëgg ba mu bañoon nag moo ne nii ba tey. Xam nga lu ma la bëgg xamal, na njëkk tey na mujj tey sax nga dugg sama biir néeg bii naan ma yaayu Nabou dafa feebar.
Yow mag nga, xam nga noo war a def, la sa basan ci biti, yow sa kurus di ñaan, waaye ngay jàpp dugg a génn. Yow mère, lan la mooy sa problème? Salle bi à partir d'aujourd'hui dama ci jël sama décision ferme, dootoo ci dugg te dootoo ci génn, samay heure lay dépendre. Bu dee da nga am looy féexlu na nga toog ci biti moom ko fees ma.
Eh Umar, ëppal nga de.
La déglu dara loolu, man nag dama sonn ci di la déglu. Bu ma déranger waaye, s'il te plaît.
Gis nga yow nii ngay deewe, yow amoo fulla, amoo fayda, wante li lay naqari sa caabi ji daa la ko jox. Ah Umar, ëppal nga, ëppal nga nag te ëppal nga te daa xam ne tey jii nag lay faju. Yow lii lan la Umar? Umar yaay kan? Umar liñ la may ëpp na de, ñu ni un nga ni 50. Yow yaay kan? Yow yaay kan laa bëgg a xam.
Yaay, ba xam ndax yow danga maa dégg ma ne la dama fay dem wala dama fay dem naan maa ngi koy may deret. Yaay, loolu dama kaa xalaat, loolu xalaatuma ko. Dem fa sax wóorul, dem ma dem fa ñu naan li ko dal maa ko teg, loolu xalaatuma ko. Yow tamit ah waaw, dafa fekk ni yaay jullit jullit ay mbokkam.
Kalidou.
Yow tamit.
Kalidou, génnal néeg bi.
Yaay, danga may daal.
Jugal nga génn néeg bi. Yaayu Nabou bu xamoon ni jullit nga dina la yow tëgg nga moom géer la.
Yaa ngi may seen, yaa ngi may seen, lii la Balla waxoon Tafatin. Yaa ngi may seen, man la nga def lu baax nga bañ ku ko wax. Pourquoi ça? Pourquoi ça? Yaa ngi may seen, du yaa ngi may seen, lii la Balla waxoon Tafatin. Yaa ngi may seen, man la nga def lu baax nga bañ ku ko wax. Pourquoi ça?
Oui, tey. Oh là là.
Che Guevara.
Am ci tur boobu léegi.
Waaw, mais lu ñuy def?
Mais boy, tey leneen moom fi andi quoi. J'ai pris ma décision.
Quelle décision?
Yaay Nabou dama koy may deret.
Oui. Là, je retrouve Kalidou. Et c'est super. C'est vrai que tu as pris la bonne décision. Nit lii la rek. Nit du lenn lu dul xol. Bien joué, bro.
Bon, man aussi dama la ci remercier ah. Gis naa ni depuis le début yaa ngi may inciter à ce que ma seeti mère bi et tout. Xëy na fii la ko Yàlla tuddee woon quoi. Et que mère bi parfois man sérieusement quoi, bu may xalaat li ma jot a def ci àdduna, sama xol bi day jeex quoi. Mère bi lu ne def na ma ko, façon métit bu ne teg na ma ko. Li ma gën a metti sama àdduna moom moo ma ko teg, mooy xañ ma ki ma bëgg. Waaye comme li ñuy wax rek, ku fàttaliku démb rek da ngay soxor.
Man daal nag yaay nag, man daal fi mu nekk nii man yaay man dama comprendre tul, man sonn naa. Yow daal yaay yaa Omar ma génn ngeen di bañ. Yéen yaay man su ma tegee sama tànk ci buntu bi boutique ba sax mënu ma fa dem tranquillement. Bu ma ñëwee foo ma fekk leen ngeen di rayante ci biir kër gi. Nga ne yaay Omar moo tëj saal bi.
Man dinaa ko tëj taxaw si biti.
Omar.
Xool ko.
Yow koy yaay pare si wax rek.
Ñàkk
Oui chérie, yaa quoi encore?
Yow Omar, yow yaa tëj saal bi.
Waaw, maa ko tëj.
Omar, ban tuppee nga am ngay tëj saal bi?
Chérie, da nga sonn ci fay ndox, sonn ci fay courant, mënoo ko changer meuble. Sa yaay ji jàppale wala daf lay yàqal salon da nga si ni toogee tegal say tànk liggéey kat jaaf.
Yow xanaa balaa nga naan naam ne fa.
Dëggit.
Yow Omar lan nga fi am?
Dara.
Omar lan nga fi moom?
Dara.
Yow Omar pose pied bi ci buntu saal bi sax moo la fi ëpp droit.
Wasal ba.
Xam nga lu ma bëgg? Sama caabi saal laa bëgg nga teg sama loxo.
Dara laa la joxul.
Nga ni?
Jamila, dama yaakaar yow da ngay bëgg dof. Yow boo yërëmu sa bopp, man yërëm naa la. Caat bi du ma la ko jox. Mère bi da lay yàqal. Fii xam nga place mu lal si yaata ci biti toog di julli di ñaan. Mais def ko yu bon lay seetaan dara tax ko jóg. Mère, yow nag arrêté sa yaay ji nag bu dee yàqkat man ma nekk defarkat. Du ma la jox dara.
Mais yow Omar yow.
Jox ma la waaye yow ah.
Kii di baadoo la, kii di baadoo la, baadoo la nii la mën a mel. Dafa rekk du rekkee day bañam ci ko. Yaa ko def, yaa ko dundal.
Yaay déglu ma. Yaay bàyyi coow li balaa sa tension di monter. Yow jëlal sa basan yaay nga dem toog ne ci cour bi, ma dem lijjanti dem jëli ji caabi ji.
Jamila day yomb, day yomb torop. Tension bi na ma rey bañu ma ko, wante Umar tey nga kay faj ba mu faju. Kii lu ko may suñu diggu bopp lay yéeg. Ba pare nag li mu wax ngay delloosi, naa jël sama basan Lan nga féexlu, loolu nga may tontoo, loolooy sa àtte.
Yaay, caabi ji laay jëli ji.
Waaw, da nga naan caabi ji lay jëli mu leer, wante demal féexlu du ma ko nangu.
Dama demee rek dans le principe de pas que lu mu ñaw ñaw des koy daas. Mais vas-y bro, vas-y fonce, c'est super.
C'est vrai. Mais nag lii bu ma ko defee, c'est grâce à Nabou quoi. Nabou moo tax ma koy def ginnaaw Yàlla. Ndax li ma la wax rek, mère bi sama mettitu àdduna yëpp moo ma ko tax. Lépp moo ma ko teg.
Dëgg la bro.
Mais j'ai pris ma décision et elle est irrévocable.
Yàlla baax na. Yàlla baax na. Vas-y, fais ce que tu dois faire. Parce que yiw bu fa nekk fa Yàlla, ku ko xamoon ku nekk da koy njëkkante. On dit que tey nit bu jëmbatee garab, li mu ci munti am ci yiw kenn mënu ko natable. Mais imagine maintenant si tu sauves une vie. Vraiment frère, vas-y. Et ne regrette pas ton geste.
T'inquiète pas. T'inquiète pas. Je l'ai pris cette décision et elle est irrévocable.
Super.
Donc, dinaa dem, en tout cas, dinaa dem.
Tàng na daal. Waaw wuy ma, tey doo ñëw nu dem plage. Hydrobase dégg naa temps yi muy wàcc. Solal sa lu baax, def sa tuuti jupe, nga ñëw nu dem féexlu tuuti.
Waa jànk, ku ma fekk may dem ay plage ak ay piscine ak di sol ay mini jupe lu may wax ci ko engagé ba pare.
Lu ma gën a metti nga naan may engagé wu. Yow da nga sikk torop yow, looy engagé. Waaw wuy ma sax. Yow, en parlant de Matar, dama bëgg nga may ma benn 6 mois ma toppal la Matar, lijjanti xool li muy def.
Yow jànk rek la woo de. Yow nee ne kañ ngay réglé? Ku la bàyyi nga naan danga may toppal Matar, maa la ko sant. War ngaa yem fi ma la yem de.
D'accord na nga ni léegi dangaa bëgg. Ah, nit de su masul bëgg ba bëgg dof lay doon. Léegi 6 mois bëri na, may ma 3 mois ma toppal la Matar.
Alors bro, comme que le vin est tiré, il faut le boire. Ce que tu dois faire maintenant, c'est prendre ton téléphone, appeler Nabou, yëgal ko la bonne nouvelle. Voilà.
Tu as raison, boy.
Super.
Allô, oui. Oui, Nabou, naka mu, ça va bien? Oui, ça va très bien, alhamdulillah. Ok. Bon, au fait, n'est-ce pas mère bi RH plus la? Ouais, man aussi je voulais te dire que sama groupe sanguin RH plus la. Effectivement. D'accord. Dinaa dem hôpital léegi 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 léegi. Comme ça ma xool nu may def ba may ko deret. Mais nag sache une chose hein. Loolu su ma ko defee c'est grâce à toi. T'inquiète pas, t'inquiète, ne me remercie surtout pas. Allez, merci bien. Allez, à plus. Boy, toogaay amatul.
Lu baax kañ ku koy def da nga ciy gaaw. Boy, vas-y illico way. Je te raccompagne jusqu'à la porte.
Oui ma, non, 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 baal naa la ko.
Ah mais sama buntu kër naa ko tëj nag xanaa.
Yow nee na réglé woo de. Yow nee na dimbali ma waay. Fatte nga torop.
Matar de soo xamoon li muy def ak di ko lijjanti ci biir dëkk bi. Matar nit kuy bon Matar lay jàppale, nit ku yées Matar lay jàppale. Matar il est le pire des hommes bu ma xam ci mim réew.
Nee na Matar doon gainsman, toxkat, fàq man du tee xol bi
Jox naa ko ba pare. Yow nag li ngay wax yëpp dama la koo laaju ndax sax sa wax ngi bëgg a bëri. Nga commencé soof yow la dal ni ih.
Sama wax ju bari nga ne moom ngay lijjanti. Gis nga Matar, li ma ko xamal bugguma foon yegg ak yow de. Ay la ma xamal Matar. Dangay fontu rekk.
Nabou.
Waaw papa.
Na nga def, ça va?
Ça va, man dama doon waaj ñëw sax xam nga agsi.
Waaw.
Sinon nu mu demee nag?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ah, l'opération s'est bien passée.
Vraiment sant Yàlla bu opération vraiment réussir na, sant Yàlla bu baax a baax. Nabou. Tiitoo noonu, jaaxle woon noonu. Nit moo gaaw jaaxle. Waaye nag gis nga sunu borom boo ko joxee si lépp rek mu téye la si lépp. Lépp baax na. Doo ma dimbali nag wax ma ne kii may sa yaay deret.
Papa, man mii sax xaw ma ko. Dama yegg hôpital, ñu ne ma am na donneur bu fi ñëw léegi, deret bi compatible na. Ma leen ana ñu ne ma dem na. Jotuma sax gis kan la. Pour te dire que am na ñoo xam ne dañuy def ci sutura, bëgguñu kenn xamal leen.
Moo tax Yàlla moo leen fay nag. Waaye nag jëmm ji bëggoon naa xam kan ne waxtaan ak moom. Kii li mu def dafa rëy de. Waaye ñu sant Yàlla rek, gisuñu ko xamuñu ko, waaye Yàlla gis na ko xam na ko, Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Waaye waaw, léegi nag boo demee sa yaay ndax dina mën lekk tey jii boo ku génn bloc, est-ce que dañ koy perfuser tey? Waaye comme amu nga yéene ki ba toog ko pare yóbbu rek. Bu fekkee mënul lekk it am na jaamu Yàlla yoo xam ne yitte woon nañ ko. Ok, maa ngi ci biir.
Waaw, baax na papa.
Ah. Brother.
Boy.
Naka la?
Ça va boy.
C'est fait.
Lépp mat na boy.
Ah mais super. Félicitations bro. Mais je suis vraiment content pour toi. Oh, vraiment tey jaamu nga Yàlla quoi. Wala jaamuwaat nga Yàlla laay wax quoi. Mais félicitations bro. Vraiment li nga def nii c'est un acte louable. Mais bar sonno.
Roger, dama bëgg nga dégloo ma xel, bañ ma dégloo xol. Fais-moi confiance. J'ai de l'argent. Mu ngi à la banque. Am naa fa xaalis bu bare. Man commerçante mag laa woon. Ma bëggoon man ak yow ñu teg benn deal, que ça reste entre nous. Roger, dama bëgg bu subaa ñu ànd banque, ma retiré fa xaalis bu bare jox la ko nga libéré ma.
Lan moom mooy prouver que li may wax ni dëgg la?
Gis nga Roger, man maa la gën a xam Issa foofu. Issa hypocrite la. Sa deal bi ngeen seq yéen ñaar, bu si paree day pare si yow, abandonné la dem yoonam. Lu leer nañ laa la wax. Te ba booba su boobaa doo si gañe dara dara dara. Loolu moo tax ma ne la kañ te deal man ak yow.
Bon. L'instant bi tu commences à me palper.
Roger, instant yi sama liberté daf ma jaral lu nekk ci àdduna. Xaalis bu la promettre sa loxo laa koy teg balaa nga may libéré, du am benn claquement.
Affaire bi moom ça va quoi, nice, ça s'est bien passé. Juste que dama xaw a sonn quoi, damay mel ni ko xaw a miir, bëgg a dem gaal noppalu.
Fan nga jëm? Dem fan? Ci naaj bu tàng bi. Et tu penses que man dinaa la bàyyi nga dem? Ooy, fenn nga demul. Attends. Xam nga qu'est-ce qu'on va faire? On va aller à l'intérieur. Tu vas te reposer. Ba kër gi sedd. Après nag Washington sax soo bëggee nga dem quoi. Xoolal, jiitul ma topp sa ginnaaw. Comme Salbe. Maa ngi sa Salbe.
Lu leer nañ laa la wax. Te tu es encore jeune. Mu ak xaalis bi, tu peux faire beaucoup de choses ak xaalis bi. Man sama liberté jaral na ma loolu. Roger, wóolu ma, man maa la ko ñaan.
Soo bëggee sax demain matin tey 6 heures du matin avant Issa di yeew ñu génn nànk dem. Demain matin tey Issa balaa muy yeew ñu dem.
C'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Baax na, dinaa ci xalaat.
Écoute.
Non, je te promets rien du tout. Li nga wax dégg naa ko, dinaa ci xalaat.
Roger. Roger, on n'a pas le temps di xalaat ak réfléchir. On n'a pas le temps, Issa, on n'a pas le temps, Roger. Nañ ko def demain matin ñu dem. Avant Issa di yeew fekk dina suñu yoon. Nañ ko def demain matin. 6 heures du matin dinaa la xaar. Bul tas sama yaakaar. Je compte sur toi.
C'est bon. Grand, li ma doon doyee mënuma woon a wax si biir gaale nga may indi ba fii nii damay woo si naaj.
Eh noppil. Yow mën ngay teg di lew. Yow mën ngay jéem a teg di lew.
Mais.
Ah? Li nga doon wax dafa foog dégguma ko.
Waaye grand, yow lu xew yow?
Eh toppal fële nga amul lu xew. Dégg naa lépp. Yow xaalis nga may jënde. Yow li ma def si yow yëpp nga nekk di ma jëndee xaalis.
Mais caq bi laa doon jéem a teg dil grand.
Tegoo caq bi dil, man ngay teg dil.
Ah mais kii lu ko dal yow? Waaye grand, tegi sa loxo waa yow. Grand, yow man ñoo jéem a waaxu yow.
Eh boy, yaa may gaañ.
Eh tais-toi laa wax.
Boy, yaa may gaañ.
Yow munoo bàyyi ba nee la nga may jéem a waaxu di def ay affaire.
Eh boy. Eh boy, boy, yaa may gaañ.
Eh noppi laa wax.
Eh boy, yaa may gaañ.
Eh tais-toi.
Boy.
Eh yow mën ngay jéem a waaxu di ma jéem a def ay affaire yow.
Boy, boy, su. Eh boy.
Ah yow.
Eh boy, boy.
Eh noppi laa wax. Yow xam nga ma.
Boy, d'accord, d'accord, waaw, d'accord, ok. Ok, ok, ok. Ok, waaw, ok, ok, ok.
Man boo dof dof la dama lay kii. Eh doo tëj sa gémmiñ.
Ok, ok, waaw, ok. Ok.
Yow mën ngay jéem a waaxu yow.
Ok, boy. Waaw, ok.
Dégg nga ma. Yow munoo bàyyi bu nee nga may jéem a sonal.
Ok, c'est bon. C'est bon, c'est bon. Waaw, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Dama lay kii laa la wax, ok?
C'est bon.
Dégg nga ma.
C'est bon, waaw, c'est bon. C'est bon.
Go waa yow.
Boy, boy, man ngay kii.
Eh tais-toi laa wax. Régleel. Man du ma sa boy. Jéem a waaxu dafay affaire.
Boy, man ngay kii yow.
Eh go.
Yow, on verra avec moi. Boo ma jéemee teg di dinaa.
Soo ko waxee muy jaay ngand bii rek.
Ci loo ne muy dox heure bi
Maa ngi ci jàmm. Yow laa bëggoon gis.
ak naaj bu tàng bi, lu xew?
Billaay. C'était juste pour te remercier, bëgguma jël sa temps bi yëpp. Gis naa sa taxawaay bu baax si man. Sama yaay bu mu feebaree ba tey yenn la loo fanaan la loo. Lu ma la wax rek nga jàpp si. Kon maa ngi lay sant di la gërëm. T'es vraiment quelqu'un de spécial. Aw ma sa fay.
Nabou, xoolal, t'as pas à me remercier quand même. Gis nga li ma def nii, sama warugar la rek, dama ko waroon def, def naa ko. Te man tamit suñu borom moo tax ma def ko, ndax dañ ne ku sauver bakkan kooku suñu borom nga amal affaire. Donc yooyu yëpp jaru ko. Instant bi naaj bi dafa tàng te xam naa ne da nga doxee, nañ yegg kër ga benn yoon kon.
Waaw, bàyyi rek noonu. Ma xaama jaar fi rek. Xaam gunge la ba fële rek.
Sinon mère mi ngi tane bu baax.
Yeah. Ah. Oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol, bàyyi fa naqar. Yenn saay, yenn saay nga tëdd Àdduna ndax nakar sa xol